Bataaxel bi dane sëñ bee ko bindoon kilifa Ndar googee mook ay gaayam. Mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ne lii mi ngi bàyyi ko ci man jëm ci kilifa Ndar ak ña demee ne moom. Assalaamu ala man ittabaxal huda, moom la ñuy nuyoo ku dul ab julit. Junj ko ne ko ku nangoo topp njubu Yàlla yonent bi daal da nga mucc tey ak ëllëg, waaye ku gàntu nag na séentu alkandeek toskare faaw. Sëñ bi daa waxanteeg kilifa tubaab googu ne ko ni nga jëflanteeg man ci xeetu teraanga ci bi ma nekkee foofu ci Ndar ak gannaaw bi ma génnee Ndar, xam naa ne loolu lépp saa borooma. Kon nag maa ngi sant Yàlla saa boroom di ko gërëm ci loolu nga xam ne moom nga jëflanteeg man ci xeetu teraanga ci bi ma nekkee foofu ci Ndar ak gannaaw bu ma génnee. Loolu moo tax nag ma bëgg laa wax li nga xam ne moo nekk ci sama xol. Na leen wóor ne li ngeen di wut muy àdduna soxlawuma ci dara dara dara. Li may wut muy àllaaxira yéen bëggu leen ca dara dara. Kon na leen wóor ne bàyyee naa leen nag seen àdduna dëgmal Yàlla sama boroom rek. Na seeni xel dal bu wóor a wóor ne lu yàgg-yàgg duma xëccoo kenn daray àdduna. Ndegam yéen àdduna rek ngeen di geesu. Na leen wóor ne lu yàgg-yàgg duma xëccoo kenn dara daray àdduna. Ku ñëw nag wax leen lu bokkut ak lii, xam leen ne day fen, day dóor, xëy na ñàkkut lu mu bëgg mbaa lu mu ragal rek tax mu leen koy wax, waaye bu leen geestu waxam joojee.